Asalaamaaleykum wa rahmatullah, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mardi 17 juillet 2018 ñu ñëw yéen ci yëglikaay bi di sunu lamb. Yëglikaay bi nag tey waa Pikine la ñu xëy wan tey. Pape Diop la ñu wan, Mohamed Ndao Tyson ak Eumeu Sène ak tamit Pape Diouf boo xam ne entraîneur la nekk fële nga xam ne mooy ca Pikine. Pape Diop nag la ñuy njëkkee yëglikaay bi nag. Pape Diop mu ngi cay wax daal di xam le ne daal Mohamed Ndao Tyson day Pikine bu dee dafa tas, Tyson dong nga ko tas, du keneen. Ñu ne ko déet góor gi, mu ne axa kañ, li ma waxee dëgg, Pikine bu tasee Tyson a ko tas, keneen tasu ko. Nee na nag leneen li des te nit ñi xamuñu ko mooy Tyson làmbam ak coow li muy bëri bëri daanu fi lu dul ñaari mag dong dong la fi daan. Nee na loolu dong la fi Tyson def, dafa fi loo xam ne lu jar coow la. Nee na man nekk naa ci làmb, nekk champion d'Afrique, loolu na ma def ko fi, mësuma dégg Tyson toog wax ko wala mu tudd ko. Nee na nag ba mu dem ba ma dem a gis loola, laa jël sama doom ma yebal ko ne ko boo yeboo nga dem Italie te bàyyi Tyson mu continuer yoonu boppam. Loolu waxi Pape Diop Boston la ci kaw Mohamed Ndao Tyson. Ba tey loo xam ne yokku na ko ci, ñu ne ko mbirum Bombardier ak Eumeu Sène, mu ne Bombardier na ko leer nañ ne moom du moo mën a dóor Eumeu Sène mu daanu, mënu koo dóor mu daanu. Loolu Pape Diop ko xëy di ko wax ci journal bi nga xam ne mooy sunu lamb. Beneen technicien boo xam ne Pikine la dëkk moom itam di Pape Diouf, moom la mu xëy di xam ne daal nee na Eumeu Sène li nit ñi yaakaar ci moom ci mbirum technique ak xam-xamu bëri danañ foofu ñu koy yaakaar ba yaakaar da caa yegg lool lool lool. Pape Diouf moom daa gis ne loola demewut noona, donte mën naa bëri nag, waaye daa jàpp ne daal yeggul fa nga xam ne ni fa lañ yaakaar ne fa la toll. Kii moom wone na boppam ba pare. Góor a soog ginnaaw ba mu daanee bàyyi ma njoon moom ci yëglikaay baa ngi xëy won ñu ko muy dëkk Modou Anta ak Moussa Ndoye. Lem leen di xamal daal mooy yéen ñaar ñooñu laay waxal, Modou Anta bu Thiès, Moussa Ndoye bu Yaraax. Góor a soog nee na ngeen ñëw bëre ak moom moo gën wiiri wiiri yeeg ay Papa Sow. Moussa Ndoye moom la ko góor a soog wax guddul gàttul, nee na ko sa wax jooju ngay dox di wax bëri xarit go ngay wër di bëri xarit na leer nañ. Papa Sow mi ngay dëkk du sa morom, kaay ñu defante ma ak yow balaa ngay wax waxi Papa Sow. Loolu góor a soog moo xëy tey di ko wax kii nga xam ne mooy Moussa Ndoye ak Modou Anta. Papa Sow ma nga xam ne nag moom lañ tudd léegi, yëglikaay bi wan nañu ko, xamal ñu ne day moom ay adversaire am bokk na ci kii nga xam ne mooy Sa Thiès, Guy gi wala boog Moussa Ndoye. Sunu làmb moo xëy tey dina ko wax. Ba tey buñ continuer ci yëglikaay bi, Mamadi Ndiaye moom bërki dem ba muy bëreeg Zambala gis nañ Ablaye Ndiaye rakk ja mu ñëwoon jàppale si ko. Sunu làmb xëy na tey wan ñu ko. Beneen combat ngi boo xam ne tamit yëglikaay bi ne bu ngeen sàggane dina am de diggante Big Pato ak Wulli numéro 1, ndax nag kere ca Ndar ba Wulli bëre Big Pato daa jëlam ndëndëm ñëw sampal ko ko fas ko yéene dëkk ko, maanaam bëgg a bëre ak moom. Ñii moom open press la ñuy waajal. Kii nga xam ne mooy kéwél, yëglikaay bi ne na tey ci mardi ji dina def open press am. Qualify numéro 2 suba lay def open press. Loolu nag ki ko tëgg mooy Sambay Fall, moom moo tëgg boobu combat. Ba tey buñ continuer ci yëglikaay bi rek, yëglikaay bi tey xëy nañu wan kii nga xam ne mooy Ngel Jonn. Ngel nag dimanche bi ñu génn Adrien Senghor lañ fa tegoon daal moo ko jël, ginnaaw bi ñu toogee lu yàgg gisaatee su ko. Ministre Matar Ba moom mu ngay tàccu ak a encouragé gaynde yi nga xam ne ñoo demoon fële ca Niger te gañe fa, muy Franc ak ñamu àndaloon. Yëglikaay bi di sunu làmb moo xëy tey di ñu ko wax, di ñu xam ne daal ministre bi daal kontaan na ci équipe nationale ak la nga xam ne ni def nañ ko fële nga xam ne mooy ca Niger. Waaye li may wax daal te di ko ñaan mooy làmb ji yàlla na gën a jëm kanam, équipe nationale fu mu dem yàlla na gañe, basket ba, football ba ak làmb ja Lamine.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñu ñu suivre ci seen site internet luttetv.com. Tey mardi 17 juillet 2018. Babacar, bi nga jàngee yéen kaay ba pare, ñu ñëw si jàngat bi.
Lamine, fay naa la di nuyu képp bépp internet bi suivre luttetv.com. Ni nga ko waxee, tey la mardi 17 juillet 2018.
Waaw, journal bi Tyson la xëy fësal, teg ko ci kaw, teg Eumeu Sène ci suuf, teg Papa Sow ci wet bi. Waaye ci Tyson dañuy njëkkee. Tyson de, Pape Diop nee na moo tas Pikine.
Loolu de Pape Diop Boston moo ko xëy wax ko tey, ñu koy nuyu muy suñu papa. Nee na daal Pikine bu fekkee tas na moom, moom ki mu ko accusé wala ki mu ko teg du kenn ku dul Mohamed Ndao Tyson. Daal Pape Diop Boston nee na Pikine bu tasee moo ko tas.
Leneen tamit wax na ko mbiru Bombardier ak Eumeu Sène. Nee na Bombardier moom bu mu xalaat ni mën naa kawoo Eumeu Sène.
Loolu ba tey ay waxam la. Nee na Bombardier moom bu mu yeb ci xelam mukk ne mën naa dóor Eumeu Sène mu daanu. Loolu ba tey waxi Pape Diop la. Xëy na nag moom miy wax wax ji xam na fu mu ko teg.
Man ma ni ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk mën ngaa doon dóor sa moroom mu daanu.
Lamine, coup bu peese plus de 100 kilos bu jógee dal la ci mâchoire wala ci ŋaam, ah Lamine, boo daanu itam di nga sonn de. Moytu koo gën a wóor de. Waaye mu ne su ma koo def da nga koy moytu ba pare. Man daal loolu laa gën a gis.
Moytu, waaw, moytoo gën a wóor, waaye damaa foog ne da koo bëgg a déstabiliser rek, dafa day wut lu ko naqari.
Waaw, loolu de mën naa ne parce que comme ci combat lañ jëm, moom Eumeu Sène ay doomam di problème dëkk ak moom, ah mu war ko yóbbu ca làmb ja, ndax kere wax na ci Lutte TV ne bu ngeen sàgganee di ngeen gis Pape Diop solaat jokin le 28 mook dégool indi Eumeu Sène. Loolu xam naa vidéo bi bu yàggul dara di ngeen ko seetaan ci Lutte TV. Kon yaakaar naa comme foofu nag fa la toll, moom du mën a wax lu dul lu xam ne ni mooy luy favoriser adversaire am di Eumeu Sène, di kiyam boog mbërëm di Eumeu Sène, ak luy déstabiliser Bombardier mi nga xam ne mooy seen adversaire. Waaye daal xam naa ne diw du ma dóor ma daanu moom Moytu mu dóor laa gën a wóor.
Keneen ku dëkk Pikine di ancien mbër wala ancien boxeur bokk ak mbër yëpp di Pape Diouf, nee na technique bi ñuy wax ci Eumeu Sène moom nekkul ci moom.
Waaw, moom Pape Diouf tamit Pikine la dëkk ba tey rek, lépp waa Pikine ay wax de. Moom li mu gis daal mooy technicien, technique bi nga xam ne dañ jàpp ne Eumeu Sène dëkkul technique en 100%, moom dafa jàpp ne technique boobu comme niñ ko foogee daal demeewul noonu quoi, nekkul comme ni ko nit ñiy waxee.
Ah, Eumeu Sène de bu technique wul, man dama koy boole ci bu ma doon tànn ñetti mbër wala ñeenti mbër yi dàq bëri ci làmb ji, dama ko ci boole.
Waaw, loolu de moom du ma la ci bu keroogee dama la ciy àndale, ndax it nag wax dëgg yàlla ku ko xam ci làmb xame woo ko ci xëy na xeex bu bëri. Kombaam yépp technicité bëre ngay gis mu wane ko ci, te ba ma ko suivre muy bëree mbappat ba tey ba ni muy bëree sa lit avec frappe ak mbër yi mu daan, ku ko gis muy bëre rek di nga xam ne kii ak taay bi mu yore, di nga xam ne kii bu techniqueul dëgg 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 dëgg, yaakaaruma ne dina man li muy def. Waaye nag comme moom Pape Diouf moom moo wax ay waxam, waaw, lim la ma la waxoon la rek Lamine pata sama gënal ñam bi daal kuñ ci tëj sa avocat daa baaxul.
Am na leneen lu mu ci yokk, man daal te loolu ànd naa ci ak moom, nee na bari na ay lacune ci côté xeex bi.
Waaw, loolu moom ñëpp gisal nañ ko seen bopp. Ëmb moom côté xeex moom du mbër moo xam ne da nga day teg bagaar di jam di xeex xeex direct bu jub. Loolu moom ñëpp gis nañ ne du ko faral di def. Dina xeex xeex boo xam ne nag xeexu mbedd la lay indil des fois bagaar, maanaam di la laaw. Loolu moom gis nañ ko ci ay bërëm yu baree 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 bari. Waaye loolu lépp li nga ciy gis mooy que ni rek fa muy mujjee ak yow rek mooy bëreeg yow lay mujjee ak yow.
Moytu loona Bombardier tamit dóor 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 boo xamante ne na ko wóor ni du dal Eumeu Sène, ku yoo xamante ne daal ay coup hasard.
Waa coup perdu, xam nga di bëreeg koo xam ne yaa ko sut gën koo dis, bu ñu leen xoolee ci côté poids, saa yoo ko laawee coup boo xam ne dalu ko, yow bu keroogee dootoo am équilibre, da ngay déséquilibré, te boo déséquilibré fu mu la fekk bu la tibbee mën na laa daan. Kon yaakaar naa Bombardier itam loolu ko Pape Diouf wax, ah lu jara bàyyi xel la de. Coup perdu moom ci diggante ma Eumeu Sène, bu ñu jaxasoo ci xeex coup perdu wóorul, ndax su coup perdu amee waa ji mën naa wàcc rek yegg ko foo xam ne du ko neex.
Papa Sow moom ci ñii la bëgg a tibb daan, guy gi, Moussa Ndoye ba ci wala Sa Thiès.
Waa ñooñu ñëpp ay adversaire am lañu. Bu dee guy gi la moo Papa Sow làmb dàqu ko. Sa Thiès ci defet la jóge, booy ñaa ko daan. Papa Sow jóge ci defet, Ama Baldé daan ko, seen diggante war naa mën a nekk. Moussa Ndoye tamit ku topp si Papa Sow la daan muy Lagros bari ki démb, foofu tamit làmb war na fa mën a am. Kon Papa Sow man dama naan ñett ñooñu ay adversaire potentiel am lañu.
Moussa Ndoye tamit keneen jàppe na ko adversaire potentiel muy Gora Sock ginnaaw bu mu daanee Baye Mandione.
Waa Gora Sock, waaw, ca Ndar la woon, moom itam mu ngi wax ay bëgg-bëgg. Modou Anta ak Moussa Ndoye la xëy di waxal, nee na leen daal nañ ñëw ñu bëri. Wax na nag dëgg nekk fi di làq-làq ka laajee Papa Sow, ne na moom gisut loolu. Ñoom ñaar ñooñu la wax ñu ñëw ñu bëri. Gora nag it mën nañ ne boobu ba tey mu ngi ci benn sommet boo xam ne parce que daaw gis nga fi mu li mu defanteeg Cobra, te ba muy dem ca làmb ji ñu bëri joxuñu woon ko favori. Moo Cobra bu Pikine, Cobra numéro 2. Ren tamit mu ñëwaat jëlaat mbër mu toll ni Baye Mandione daan ko. Kon tamit moom mu ngi ci yoonam, mu ngi daal bay waaram. Ñi muy laaj tamit gis naa ne ci pour ñu bëreek moom ci ñooñ lay dépendre pour ñu yombal ko ko. Waaye loo ci mën a dégg daal, buñ bëriwul ren déwén mën nañoo bëri wala leen at yi di ñëw.
Ahmed Dem Bruxelles ñu war a bëri samedi le 21, seen face à face suba la ci mercredi bi.
Suba mercredi loolu presse moo fa jaar. Ahmed Dem nekk écurie Thiaroye sur Mer ak ki nga xam ne mooy Brisli bu Faas, Prince production moo ko tëgg. Suba ñu war a def seen jàkkaarloo ci àllarba ji comme ni ko sunu lamb xëyee wax tey.
Ñi war a jàkkaarloo le 22 tamit ci dimanche boobu noonu dañuy def open press tey ci mardi bi ak suba ci mercredi bi.
Tey kii di Kéwél nekk écurie Bawol mooy def open press am, war a jàkkaarloo qualifié numéro 2 bi nekk Thiaroye tamit war a def open press am suba ci àllarba ji. Loolu tamit Sambay moo ko tëgg, Sam production, muy lamb joo xam ne tamit lambi espoir la, ay lamb yu neex a neex la yoo war xam ne daal, yoo xam ne daal Brisli ak Ahmed Dem bu ñu bëree samedi, dimanche ba Kéwél ak ki nga xam ne nii mooy qualifié numéro 2 bëree, muy weekend bu nar a neex la incha allah.
Déggool di Papa Boy Niang moom mi ngi def lu mu mën ak lu mu mënul yëpp pour Eumeu Sène am ndam ci kaw Bombardier.
Waaw, parce que nag loolooy li ko war a de, parce que Pikine la dëkk te Eumeu Sène ci ni ñu gisee kere bañ demee ca karawaan ba gis nañ ne ñoom ku ci ne mag ñooñu muy ay Déggool ak ay Pape Diop ak ñëpp dem na ba ci ñoom wax leen ne daal mook ñoom a war a ànd ci li dugg ci jàmm génn ci jàmm. Moo tax nag Déggool kon yaakaar naa amul benn solution wala beneen pexe bu mu mën a def lu dul rek sol dàllam, lépp lu mu mën pour Eumeu Sène am ndam ci Bombardier mu def ko. Waaye nag ndax dana am ndam wala du am ndam, loolu le 28 ca 21 heures buñ ca yeggee incha allahu rabbi dinañ xam fan la wane di mujjee ki bëtam Lamine.
Ngel Jon moom wane na boppam keroog Adrien Senghor ci dimanche bi moo ko jël.
Ginnaaw bi mu toogee la yàgg kenn gisu ko ndax blessure ak yu mel ni yóbbu demee ni ki noonu, ñëwaat na bëri ki démb Adrien Senghor dimanche passé lañ fa tegoon mu jël ko. Ngel Jon ñu koy encouragé di ko félicité, di félicité tamit ay ménage am ku mel ni Saguien numéro 2 Biram Ñing ak Mame Diar bu Ngel Jon, ñooñu ñëpp di ay nitam.
Mbaye Diouf keroog bi ñu ko daanee gars yi nee nañ waxoon nañ ni day bàyyi bëri wala boog mi ngi ci tànk bàyyi bëri, waaye Mbaye Diouf moom xalaatu ko.
Waaw, parce que nag bu fekkente ne moom mi athlète bi mooy dem di entraîner, mooy takk ngeen di wàcc ci géew bi Lamine.
Pour ñu ne ko bàyyil te atam jeexagul wala mu yëg ne dooleem jeexagul mu tax mu bàyyi, dina ma jaaxal. Comme moom mu ngi yëg boppam, jàpp na ne waragul a bàyyi, man damay jàpp ne kon waragul a bàyyi. Li ko war daal mooy mu delluwaat ci entraînement am, uti adversaire, bu gisee ku ko tëggal combat mu ñëwaat ci géew bi bëre. Ndax nag kere bëri nag Alioune Seye Junior teg na bëre bi ci yoon, waaye nag yegg nañ ko foo xam ne ku ñu fa yegg ci bëre des fois yomb na balaa ngay xalaat daanu.
El Hadj Cissé, xam nga ko, paa bi superviseur CNG bi.
Cissé, waaw, suñu père la moom, suñu père la, suñu lépp la, ñu koy nuyu di ko ziar. Tey moom dafa mel ni yëglikaay bi rubrique am boobu muy wax
Leewtoo avec.
Leewtoo avec, waaw, tey moom lañ ci dalal daal.
Ñu laaj ko kan mooy sa mbër, mu ne fair play mooy mbër.
Waaw, fair play la wax, mbër mi gën a fair play daal mooy mbërëm, wax na dëgg.
Fair play ci boppam.
Fair play ci boppam la tànn comme mbër.
Waaw.
Ok, waaw, loolu mooy yoon.
Ku koy def rek ñi fi
Maanaam ku fair play rek moom ku yow la faral.
Waaw.
C'est normal parce que moom superviseur CNG la.
Waaye paa bu bëgg suluxu mbalax la.
Waaw, ak i maafe kay, moom kay mbirum maafe gerte da koo sopp rek. Cissé.
Laaj nañ ko ko mu ne suluxu mbalax.
Thiès la dëkk, ca sa dëkku goro ya. Lamine foofu la dëkk de.
Di nuyu gars yi ñuy suivre yëpp.
Waaw.
Ñoom tuuti yaay Sarr ak Hës la nature.
Es la nature bari na, buñ limee dinañ juum. Waaye dañ naan ñuy nuyu ñëpp rek. Waa Maroc am na démb ku Jibril Camara, mu ngi ba Arabie Saoudite, moom tamit ñu ngi koy nuyu. Di nuyu képp kuy suivre luttetv.com.
Arona Camara nee na moo nekk Lutte TV Kaolack.
Ndaysaan, waa démb gis naa ko, Arona Camara, ñu ngi koy nuyu, di nuyu waa Saloum bi yëpp. Waaw, Saloum yëpp, Saloum su ma fa duggee sama xel dina dem ci Lat Mbengue, xam nga dama faa demoon maak Ndiaye. Mooy nuyu waa Lat Mbengue tamit, di nuyu waa Saloum yëpp.
Di nuyu taalibe sëñ Mbaye si Abdou ak taalibe Serigne Babacar si démb tamit gis naa ko ci démb.
Est-ce que waaw, am na solo, ñoom itam ñu ngi leen di nuyu, taalibe sëñ Mbaye si Abdou, taalibe Serigne Babacar si, di nuyu képp rek.
Mohamed borom Turquie.
Waaw, moom it ñu ngi koy Waaw, ah, ñu ngi koy ñaanal def fi ñoom Cristiano yegg ak ñoom Messi, yàlla na fa yegg.
Footballeur nee na joueur la, joueur.
Mohamed boobu depuis fële nga xam ne mooy Turquie, di ko nuyu, di ko ñaanal jàmm, di nuyu képp kuy suivre daal. Lamine, di wax tamit li ministre bi def nii rafet na lool, encourage bi muy encouragé gaynde yi demoon ñaame ñoom Franc gagné CEDEAO bi am na solo trop. Ministre
Nañ leen jox dara nag, ay encouragement kese doyul, Babacar.
Waaw.
Équipe nationale bi dañ leen a teg ci ay conditions yu baax. Ñi am équipe nationale lañ te dañuy gagné.
Waaw, loolu moom moo am, ñii moom fu ñu dem indi médaille d'or.
Waaw.
Jeux africains yi amoon Côte d'Ivoire ñoo ko gagné. Ñaame saa bu ñu fa demee fekk fa Niger ak ku ñu fa mën a fekk dañuy gagné lépp indi. Bu ñu ko organisé Sénégal ñu gagné ko. Kon tamit yaakaar naa tey war nañ la defaral loo xam ne daal ah dinañ ko mérito, muy Franc ñi mu àndal, lu mel ni ki sax jox, pourquoi pas utal leen ay dëkkuwaay kër. Parce que tamit ñu ngi gàddu drapeau national di ko yóbbu, te saa bu ñu demee bu ñuy ñëw duñu ko tilimal, duñ ko froissel, drapeau bi dina siggi, dina folotewaat comme ni ko Sénégal yi bëggee. Kon ñu leen di encourager équipe nationale ak seen entraîneur suñu papa Ambroise Sarr.
Di jox ñëpp rendez-vous suba incha Allah.